Bi ci toppit mooy li tax ma xam ne tuddoo gi des na mooy le 28 décembre la fi Cheikh Salih Mbacké jógee. Sëñ bi, su fekkul woon ak Covid 19 bi, boîte yeeg yëpp ubbi, ñi doon def statut yi di jooy naan duñ mës a fàtte diw, le 31 bi ñoom ñooy feesal boîte yi. Kon du dëgg, parce que 3 fan fàtte xaju fi nag. Man dama jàpp ne demuk sëñ Saliou ci décembre, soppe yëpp, murid yëpp mënoon nañ fee jaare bàyyi caaxaane 31, ndax waxtu wu dellu seete rek daf leen war a delloo ci sëñ Saliou ba 3 fan yooyu seeni cër day damm, duñ man dara. Maanaam daf leen war a delloo ci jëmmam ju tedd ja ba seeni cër ku leen yan woon yóbbu leen ci boîte de nuit, bu ñu àggee seen xel du git ca loolee lay nekk, duñ mën a yëngal benn cër. Man jàpp naa ne bu dee cofeel gi dëgg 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 noonu la demee, nii la yëf yi war a demee.